Yu gàtt rek, muy kàddu yoo xam ne day mel ne tontu te du tontu, ndax tontu ni ko olof di waxee nit ñi mën ko comprendre, day fekk ki ngay tontu mu jara tontu. Kon ay wax la yoo xam ne rek dañuy ñëw pour leeral askan wi, ndax boo jiitoo li la war mooy leeral, waaye ñun amuñu ambition di tontu kenn, waxuma la nag gone. Dañu dégg ay kàddu bi ceeb bi, depuis ceeb bi ñu commencé ko ba léegi, dégg ay kàddu benn nit di ko yëkkati di wax di ko jëme ci monsieur le maire. Ma bëgg a diviser ñaar, mooy su fekkente ne Abdou Lahad Ka personne moom nga amal problème wala moom moo la neexut, da nga koy attaquer directement moom, lu la ca fekk nga assumer ko. May wax ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi yépp te di yëngu ci politique wala ñuy yëngu ci communication di ko jàng, nañu moytu dëkk bii di Touba, li fi nekk ñu di ko attaquer, parce que Touba du yeneen dëkk yi, commune Touba du yeneen commune yi, parce que fii Serigne Touba moo fi nekk, mooy dénkaane, mooy dénk ñi fi nekk. Te yaakaar naa boo ne téeméeri nit ak benn, ñëpp nga boole leen saaga, ñëpp nga boole leen xas, boo jàppee ne da lay jig, nax nga sa bopp, parce que Abdou Lahad Ka dong mënoo ko attaquer. Boo ne ceeb bi dafa am mboxam, ceeb bi da ko jox ab xaritam marché, laat du joxe ay am marché moom kese, tant que ay concept dañuy toog ñu waxtaan. Te ceeb bi du ceeb boo xam ne dañ koy jaarale ci ay marché. Taalibe Serigne Touba muy Mbay Touré moo yor ceeb di ko jaay, taalibe Serigne Touba ñoo yor xaalis di jënd ceeb ngir delloosiwaat ko ci murit Serigne Touba yi. Diggante boobu ay marché yu ñuy luubal amu fa. Kon ku ko wax ku nekk da nga xool lu la neex nga wax ko. Nit nag nam mel rek noonu lay waxe, nam mel noonu lay waxe, nam mel noonu lay doxe. Waaye comme li Cheikh Dieng wax, ñoo ngi attirer attention mboolem ndaw bu nekk Touba di jàng wax di ko jànge ci commune bi, nga def très attention, parce que fi mu ne nii weesu nañu ay wax, jëf la ñuy def. Képp koo xam ne jógati nga wax ci maire.